Financier nag mi ngi fi, prérogative yi mu am yépp nag, ah, war na xeex ger gi fi de entier lu mag.
Waaw, ah.
War na ko xeex de.
Paul, ger bi.
Ah.
War nañ ko xeex, mais xeex ger, c'est-à-dire, mais li ñu naan dialectique réglementaire, il faut commencer le bon exemple, Asma Khadija. Booy balaa ngay digle sangaay.
Da ngay fekk day fekk Kon ñi setuñu.
Mais day fekk nga set ba pare. Ah, Asma nag.
Damay laaj.
Xam nga wax ju egg lu ñu koy waxee.
Dafa ko moom man do ngandum dof laa di.
Non, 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 c'est-à-dire que bon, li ma ko mën a expliquer daal, Asma. Gis nga corruption. Xoolal bañ faloo ba tey, ndax ñii ñi ngi xeex corruption? Man, pour man xeexuñ corruption.
Ah, ñoo ngi xeex pour corruption parce que nee nañ ñi ñuy wàññi ci liggéeykat yi, c'est parce que dañ leen recruter de façon ci sympathie politique. Gis nañ ne créer nañu ci scandale bi nga xamante ni am na ci finance sénégalais, chiffres yi nga xamante ni nee nañu manipuler nañ ko. Loolu yëpp du ay format wu xeex ger.
Lu ñu wax la.
Ay immeuble BTP bi dañ ko ci gisee arrêté parce que nee nañ suuf si niñ ko amee di jaarul yoon. Ay Farba Ngom, affaire escroquerie, peut-être loolu la ñuy mën a wax ne ni moom lañ leen di toppee ak yooyu noonu. Donc loolu yëpp duggul ci guerre.
Ba léegi Pour aller rapidement.
duggul ci xeexu guerre. Waaw.
Ñoom bi ñuy doog a falu, dañoo def lan assise de la justice.
Waaw.
Parce que xam nga président Macky Sall dafa ne woon lan dossier yi moom moo ci teg concam. Ñu bëgg nag président de la République tegg concam. Te président de la République lu koy permettre muy teg concam ci liggéeyu justice mooy dafa nekk ci Conseil supérieur de la magistrature. Ñi pendant 10 ans ñu ne ñoom dañuy génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Moom mi nga kon jamono, parce que France dañu doonoo Conseil supérieur de la magistrature depuis 2008. Président de la République française ak ministre de la justice France génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Bi ñu defee assise de la justice ba tey, xam nga gisoo ñu appliqué sax conclusion yi. Même composition assise yooyu am na ay profil douteux yoo xam ne nekkoon nañ ci, ñoo xam ne dañoo am maille avec la justice, y compris ñoo xam ne dañu accusé sax d'avoir assassiné des magistrats. Ci bu noree neex bu baxee xeeñ. Ku mel ni man boobu lañ sama yaakaar jeex. Mais Asma daal, xeex ger boo ko bëggee xeex, xam nga nooy def? Jëlal dossier yëpp jébal justice. Bu ko defee xool tous les Sénégalais ñoom ñoo ci yem, parce que c'est le principe de la loi. Loi, tant que Sénégalais yëpp yemuñ ci rek, Asma Khadija, foofu loi amu fa.
Ah.
Léegi bu ci Sénégalais yemul, non, non, loi amul discrimination. Loi dafa am un caractère, c'est de portée générale. Ñëpp ñoom ñoo ci yem. Du noonu, Asma Khadija? Bu ko defee xool dañuy commencé ci Ousmane Sonko, ñëpp, tout Sénégalais. Comme bu dee dëkk grande démocratie, Amérique ak France. Léegi benn volet pour xeex ger mooy ñu dañuy def déclaration de patrimoine. Léegi comme tey, pour ma xam ndax ñii mën nañ xeex ger dëgg-dëgg. Na Ousmane Sonko génne patrimoine am ñu xam. Parce que du question politicien rek ñooy sàcc fii ak fonctionnaires yi. Partout où on a pointé le vol de politiciens, c'est parce que il y a eu une complicité d'administratifs, de hauts fonctionnaires, haut placés dans l'administration. Léegi tey fonctionnaire milliardaire, xam nga Mary Teuw Niane moo leen mënul am. Léegi nañu génne seen patrimoine parce que patrimoine tam Nga ne?
Bu amee ab sàcc la. Nee na bu amee ab sàcc.
Man loolu laa gëm. Loolu laa gëm quoi.
Da nga jàpp ni ñii tamit li ñu am ci, parce que gis nañ seen ay kër defoon na, je pense am nañu ci ñoom ñu defoon déclaration de patrimoine, ñu gis fi ay kër yu ñu am dans des endroits quand même huppés, ay ngandum kër, ay ngandum oto, fonctionnaire sénégalais mënu ko am.
Lañuy def dafa am lu ñaan mën nañ xam sa kii quoi, li ngay gañe yow. Bu ñu ko xoolee ba ci biir.
Waaw.
Non, ci dafa am lu ñaan rapport de proportionnalité tam si durée bi nga liggéey, ça dépend.
Waaw.
Comme am na koo xam ne mën na yàgg ci administration. Mais fonctionnaire yoo xam ne ay ñaar ay tuuti at dañuy def ci administration bi rek, ñoom ay këru almadi ñu leen di compter ay kër yu bëri. Mais Asma nag, alal bu magam gaawee, xam nga ne juddoom rafetul.
Très bien. Au vu si.
Ah, alal bu magam gaa juddoom rafetul.
Ah, au vu, Simon Pierre Faye, des notes dégradantes du Sénégal et de son actuelle situation de non propice à l'investissement. Là, je reprends peut-être titre bi nga xamante ne moom la Tribune indi, ceelu mag mi faram fàcce ko ci li gën a yaatu. Nekkuñu di dellu di pas en arrière ci wàllum émergence bi nga xamante ne moom lañ doon sàkku te di ko jublu.
Mais il faut d'abord préciser que ces notations financières sont destinées aux investisseurs. Ñun ñii moom, situation bi, on le vit chaque jour. Chaque jour ñun dañ koy dund, dañ koy sentir, xam ne dëkk bi dëgër na. Et dëgër googee ci la agence de notation yi di sukkandiku avec bien sûr ñoom seeni ay pexe, seeni ay calcul et tout, pour xam ne réew mi kat boo fa demee investir mën nga am wala mën nga bañ a. Donc ces notations-là sont plus destinées aux investisseurs qu'au peuple. Mais ñun li ñu ci intéressé mooy ça nous confirme encore ci ñun jafe-jafe yi ñu nekk. Ba waa bitim réew di ko natte, jàpp ne ku investir Sénégal bu moytul investissement boobu, c'est de l'argent entre guillemets jeté par la fenêtre, parce que wóorul ne di nga mën a def profit, parce que l'environnement déjà s'est dégradé, le contexte économique s'est aggravé, et cetera, et cetera, et cetera. Donc situation la boo xam ne, comme ni nga ko suggéré, ça nous ramène un peu en arrière.
Parce que notation bii nii yëpp, ñun weesu woon nañ fi. Bu ñu waxee ne sa note dañ ko dégradé, ça veut dire par exemple que démb amoon nga 10 sur 10. Mais tey jii peut-être yaa ngi ci 4 wala 3 sur 10. Donc sa note wàcc na. Bu doon élève, ñu ne la góorgóorlu ci say leçon, del réviser, del def exercice, del def cours de renforcement. Ñun nag suñu nguur gi foofu la war a toll, xool nan la ñuy faxaatee ba amaat la confiance des investisseurs. Ñaata investisseur nga dégg fii ne buub nañu seeni dëbës ba dem? Ñaata investisseur nga dégg ne la ñu amoon fii kat jaay nañ ko wala ñu ngi koy jaay? Donc ñooñu également, biñ fi nekkee, ñu ngi doon créer richesse. Et lii souvent li koy indi justement mooy la création de richesse. Sénégal, est-ce que ñun ñu ngi produire vraiment ñun suñu alalu bopp? Et ça également, c'est important pour tout le temps. C'est vrai que amul réew moo xam ne mënul dépendre ci bitim réew. Faaw nga lebi, faaw nga dépendre ci géopolitique, faaw nga dépendre ci contexte mondial, et cetera, et cetera. Mais réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu raw ci yu bëri, dañoo sukkandiku ci seen économie bopp, di fa def production, à commencer par la matière première ba ci ay produits dérivés yoo xam ne transformation moo ko indi. Et transformation boobu moo lay may tey jii nga am ay petites et moyennes entreprises, moo lay may également nga am ay industrie yoo xam ne li ngay liggéey day des ci biir réew mi, di juraat geneen alal. Alal googu nag moom mooy yokk, muy renforcer ce PIB. Mais malheureusement ñun au Sénégal mooy loolu.
En tout cas mooy loolu boobu doon lu doy waar tuuti, parce que économiquement, kem ni nga ko waxee, Simon Pierre Faye, ñun ñëpp ñoo ngi dund.
Dañ koy sentir.
Réew mu tar mi. Tar na moom, tagga tembewul, dafa tar. Mais Bu ñu revenir un peu peut-être à l'image des pays de l'AES, est-ce que ñii rupture bi ñuy prôné du moom la ñuy nekk di doxal ci lu mag ba tax ne xëy na tubaab bi ak nasaraan si xamagul ñoom nan la ñuy doxalee ba tax ñuy wàccee notu Sénégal à chaque fois?
Dafa tar dëggantaan.
Waaw, ñu leeralaat xibaar bi ñu génnee ci xët bu njëkk ci ëttu yéenekaay bii di Tribune. Ba Yàlla def ñun ñu bind ko. Dañuy nekk sax ku modeste nag.
Avec une belle plume.
Waaw, dañuy modeste pour leeral ne. Xam nga am na fu ñu forem ndëy rek. Mais suñu niveau d'investigation moo fa egg. Xibaar bi Boursorama la jógee. Boursorama, boo ko déggee, mooy portail d'information bu société bu mag bii di Société Générale. Mais ni ñu ko bindee, doo defee ne Sénégal la ñuy wax. Parce que dañuy wane rek wàññi nañ notu ñu bëri. Ci biir da ngay gis ñu wax ay Égypte ba si yàgg ñu ne duut ne Sénégal sous pondération. Sénégal sous pondération mooy comme li nga wax nii. Léegi ñi nga xamante ne dañuy joxe xaalis, ñoom dañuy dummóoy Sénégal. Ñoom ragal nañ Sénégal. Asma Khadija, xam la mooy ironie de l'histoire, mooy lu ci réew mooy ñoom bi ñuy doog a falu jël ab eurobond, Nausea bon bu ñu bëri yaakaar ne soxlawuñu ko. JP Morgan bii nii lañ yaakaaroon. Comme nag xam nga dañ ne naar ba bi ñu ko mbéjee fan la jubal ay tuñam, ñu ne gànnaar. Ñoom ñii ñu jubaloon seen tur gànnaar mooy JP Morgan. Mu fexe ba ñu lebal leen. Tey JP Morgan boobu nag moom mooy découragé pour nit ñi dugg seen loxo ci Sénégal. Loolu mooy information boo ko déggee. Fekk balaa JP Morgan, Standard and Poor's dégradé nañu ak Moody's. Donc ñëpp ñi nga xam ne dañuy noté pour Sénégal, maam daal Sénégal bu doon ab jànq.
Di jaratul.
Waaw, du dañuy découragé ko bëgg a ngoro. Waaw.
Day lamb daal.
Waaw, dina xaw a lamb maanaam daal demal wuti feneen soxna daal. Bu fekkente ne taar ngay wut ak li ñaan bakkan jàmm la bëgg bu ko bëggee bu ko mënee.
Mais selon vous, lan moo indi loolu noonu? Parce que yaa ngi koy rappelé juillet, ñoom même organisme boobu moom moo tàccu woon Sénégal. Lan moo ñu yóbbee lii?
Waaw, xam nga tombé waral ay gaaf. Bu ñu waxantee dëgg nag, xam nga newoon naa réew mi sarax bi mooy li ñuy rey bëy bu jigéen, parce que damaa jàpp ne wax ju bëri rek moo ñu tardeel. Léegi nag ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee ba pare.
Naa sama benn copain boo xam ne nee na may béy bu jigéen.
Waaw. Waaw, bëy bu jigéen bi, parce que booba tey maa ngi wax saraxa leen bëy bu jigéen, bu ko defee réew mi dox, parce que wax ju bëri moo ñu tardeel asma. Bu ko defee ñu noppi tuuti, parce que ginnaaw ba élément lu jëriñ Ousmane Sonko waxee ba pare, waxam boobu asma am na ëttu yéenekaay bii di Jeune Afrique, ñu xam ko ci àdduna tam mu crédible, ñu nangu ko ak ñu ñàkk ko nangu yëpp. Nee na kat loolee am na ni muy demee, président Bassirou Diomaye Faye àndu ci woon li mu doxalee ak ki nga xamante ne Sidiki Kaba, parce que yaakaar nañu loolu après mun na yàqal Sénégal. Waaye nag bi mu waxee ba tey nag tombé waral ay gaaf boobu ba tey bu ñu jug bu ñu yeewu rek di gën a dellu ginnaaw, Asma Khadija. Donc kon ma jàpp ne man ba fii nii ay waxam moo ko andi. Te ñoo jaaxal rapport Cour des comptes boobu, mais demu ci cëng, demu ci ngaay, ba tey waxuñu ci dara, dañoo wax rek sànni. Ba tey déggaatoo ci dara. Bi ñu waxee
Donc maanaam seen amateurisme wala seen excès de transparence moo yóbbee Sénégal fii. Da nga bëggoon ñoom ñu noppee lu garaaw loolu noonu nga xamante ni moom lañ fi fekk.
Non, lu garaaw loolu ñu wax ne dafa garaaw. Bi ñu ne dafa garaaw ba pare. Ni ñu jiñ. Ku mel ni Pape Malick Ndour. Ba tey nag scientifiquement démontré ne dara garaaw ci. Au contraire, li garaaw si ñoom la jógee. Parce que bu ñu déclaré ñi ngi fekk maanaam 163 milliards ci gaf ko réew mi.
Ku mel ni Pape Malick Ndour démontré ne 273 milliards la avec des références.
C'est vrai, même la Cour des comptes.
Voilà, très bien. Ba tey rapport bi, gis nga ni mu génnee. Ñun xamuñ sax ndax rapport Cour des comptes la. Dañoo xëy rek gis ko ci presse bi. Asma Khadija nawetu daaw bi fii la ñu fekk ñu xam ardoise si seen. Cour des comptes daaw at yee passé daan na génn rapport. Dañuy woo presse bi ak lépp. Mais lii kenn xamul lan la sax ba tey nii. Moo tax ma def ne yëf yi ba fii ci seen loxo la yàqoo, wax dëgg, entre autres kii quoi facteur, parce que am na yenn facteurs yoo xam ne télé fépp télé partout bi muy incompétence notoire notable moom xam nga lañ ko gis. Tey xam nga par exemple boo xoolee mbay mi ni mu demee nii tey. Xam nga ci loxol Mabouba Diagne moom lañ jàpp na ci la yàqoo tey, donte yàqoo na mais ci la gën a yàqoo.
Parce qu'il y avait de très grands projets, surtout pour mbay mi, te projet yooyu maa ngi koy dégg Maroc. Projet yi nga xamante ni agricole paysans yi dañ leen war a def agriculteur, ñu war leen a utal ay partenaires yoo xamante dañuy ñëw indi ay matériaux yoo xamante ni dafay permettre paysan bi mën a nekk agriculteur. Yooyu yëpp maa ngi koy dégg Maroc dernièrement.
En résumé, li ñu investissement direct étranger mooy xaalis bi fi gan ñi di dugal, 1600 et quelques milliards la en 2023. Mooy daanaka at bu mag yi mu yor réew mi presque. Léegi daanu na bu baax a baax. Toujours ma répété leen ko fii di ko bamtu ne zone UEMOA bi ñu nekk bokk ak ay Côte d'Ivoire, même Côte d'Ivoire ñun ñoo ko rawoon en terme d'IDE. Mais boo xoolee jànq bi comme ni ma la ko.